Dab léegi concernant suñu compère wala naataango yi nekk fële ca DTV. DTV lu muy signifier encore? Dakar, dimbali ma, Dunia TV.
Dunia TV.
Alors ñoom nag ci benn émission bu tudd TMTC daal dinañuy tacler sévèrement ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci émission boobu la di 100% Buzz. Biggi ak man mi yëkkati sax ay kàddu jëmale ko ci émission boobu na muy doxee. Bëggoon naa nag ñu dégtal ci téléspectateurs yi tuuti rek, parce que ñàkkul téléspectateurs yu Sénégal yi seetaan télé boobu bu heure bi jotee, mais mën naa leen ko ci dégtal tuuti rek ñu xool, après ñu ñëwaat rek rapidement pour jàll ci leneen.
Aïcha, daf mel ni élément bi pareegul.
Voilà Mohamed, ci gàttal rek dañu doon waxaat ci émission bi ni muy doxee. Wax nañ sax ba wax ni Ouzin Keita mi nga xamante ni moom lañ fi dalaloon ni ki samedi dafa wérul, jarul ñuy jël ni ñu wérul ni di leen invité sur un plateau. Wax nañu itam ne Ouzin dafa saaga pratiquement toute la corporation, da leen traité de ñu dul wax dëgg entre guillemets. Loolu itam énuméré nañ ko, énuméré sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di présentateurs yi, wax ni yooyu la émission waruñu ko amal wala niñ koy defee waruñu ko defal noonu. Maanaam daal de 17h12 à 17h25 daal dinañuy yëkkati seen temps d'antenne jëmale ko ci ñaari ndaw yu nga xamante ni seen liggéey rek la ñuy def. Lenn li ma ci bëgg rek wax mooy il faut qu'on arrête, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci média yi à l'unanimité nag, de nous ériger en donneur de leçons wala en naka laa ko mën a waxee, di joxe ay leçons de morale. Gis nga, télévision, c'est juste, si man li ma xam, un médium pour donner l'information, un médium pour clarifier des choses qui n'étaient pas claires. Ouzin Keita, c'est un citoyen comme tous les autres citoyens, c'est un Sénégalais qui est artiste. Alors bu ñu ko cité sur une chose, baax na bu bëggee ñëw leeral, ñu invité ko sur un plateau mu leeral. Maintenant les dérives nag dans les médias, Mohamed, je pense que fépp lañ koy gis dans les médias les plus développés wala médias yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk à l'Occident. Dañuy gis ni nga xamante ni noonu la journalistes yi dul mën a canaliser ñi ñuy interviewé. Ñaata yoon la ñu gis ay xeex yu nga xamante ni am na ci médias occidentaux yi? Ñaata yoon la ñu gis nit poser nit question, nit keneen ka saaga ak saaga ko? Yooyu du loo xamante ni mën nga ko contrôler. Mais de là à dénigrer liggéeyu ay humble citoyen quand même, ngeen bokk li ngeen di def, bokk li ngeen di liggéey, c'est vraiment malsain à mon avis. Parce que nag fàtte xaju fi, ku si nekk am na loo xamante ni xëy na bu ñu toogaloon waxal la ko, ñeneen ñi bu ñu la rombee daal di lay xeeb. Bi ci njëkk mooy aujourd'hui moom moomu lee di Biggi ak man, émission bi nga xamante ni nii def nañ ko si Ouzin Keita bi mu traité les journalistes de ça, on n'a pas laissé passer ça. La preuve, on est automatiquement passé sur beneen rubrique, ndax dañu ne ko carrément on est dans une émission sérieuse, dañu ñëw fii pour leeral, waroo ñu traité de telle chose parce que loolu duñu ko nangu. Fay micro am, yeggale li ñuy def. Alors yéen bu ngeen amee fitu ne émission bi dañ ko enregistré, man tam jaaxal ngeen ma, parce que nekku leen ci télé bi, fekkeewu leen fu ñuy enregistré, du ngeen preneur de son, du ngeen caméraman. Il faut arrêter aussi ku ci nekk rek boo jekkoo yaakaar ni yow tu te mets à la place de Dieu, tu juges tes prochains, c'est pas bien. Médium bi ngeen toog di wax, ñun mën nañu toog médium boobu di wax. Man DTV yàlla xam na ne du ma ko seetaan, ndax man canal laa am sama kër, te télé yi duggul ci canal bi, xam nga xaw ma leen. Alors je veux juste qu'on soit clair sur ce point. Nous, on fait notre travail. L'émission s'appelle 100% Buzz. Bu fekkente ne da ngeen ñàkk repère par rapport à la chose, remonter leen vers la source de émission bi, année yi ko passé ni mu meloon, wala ngeen dem xool ci yeneen média occidental yi wala média occidentaux yi du moins, émission people naka la ñu koy defee. Mais tooñ baaxul, parce que ku ci nekk rek, comme ni ma ko waxee léegi, mën naa laa wax lu nga xamante ni xëy na boo tëddee doo nelaw. Kon mënoo leen ma wax man lenn lu nga xamante ni mënumaa passé sama journée normalement, mais tooñ baaxul.
Ayca.
May nuyu bu baax nag ña fa toogoon ñëpp. Papa Sala Bigué moom sama papa la, mais néanmoins tooñ baaxul.
Ayca, donc ñu jàll ci information people yi, ah. Et puis di fàttali également que ni moom également ci école de journalisme yu gën a mag yi ci la jàngee.
Su ma bindee kenn du lire keneen nag.
Bu ñu toogee ni du journaliste tamit, ñun daf ñuy xaw a jaaxal, parce que yëfi journaliste ko tax a toog fii, ndax information yi muy def information people la, te loolu dafay dem, defe naa ni ci sama jàng soriwul ci wàllum journalisme, mais bu ma juumul moom journaliste culturel la.
Bu mag.
Ah, bu ma sama jàng soriwul nag, ah, mu boole éthique ak déontologie. Ah, ay ca mi ngi noonu. Donc mun nañ ñëw ci information.
Biggi itam c'est un journaliste, il faut dire ça.
Ah oui,
Biggi, il est journaliste, il est diplômé en journalisme.
École ENSUP la jàngee, am fa ay diplôme en journalisme am, ñëw di ko exercer ci télé yi. Dafa doy waar rek, waaye moom it journaliste la boo xam ne jàng la.
Et puis c'est normal parce que c'est la Sen TV. Xam nga 100% Buzz dafa nekk émission boo télé bi émission boo fi def nag laa la wax de.
Télé bi dafa xew nag,
Am na ñoo xam ñi ngi toog ci ginnaaw di wax, c'est que Nafi tey daa tontul ñii rek, mais bu fekkoon kenn ku ne da ngay.
Mooy sax bu ñu ñëwee ci plateau bi dañuy tontonte, ndax nit dina fi def loo xam ne keneen dina ko def. Ñooñu peut-être bu li tax ñuy wax lii mooy bëgg nañ ñoom ñu wax leen comme li ñuy wax ñii, ndax 100% buzz bu dawee dañ koy gis ci statut yi, dañ koy gis ci Instagram yi, dañ koy gis
Non, ñoom sax ils ont dit pour ma jeexal foofu rek, man sax du may faral di tontu nag ci yi. Wallahi man j'ai damay wax ni dama am dama am
Yaa ngi tontu nag bu yàggee
Yaa ngi tontu kay.
capacité d'encaissement bu énorme, Mohamed. Mais quand ils disent émission yi dañ koy def juste pour wut le buzz, dañuy invité nit, dénigrer ko, lapider ko.
waaw.
Mais yéen sans ils font fi nga nekkoon totalement le buzz.
De ñëwal ci information yi, ñëwal ci
Nu mu tudd? Non, pour ma jeexal rek, émission
DTV ban si
information yi.
boobu nu mu tuddoon? Ils font le buzz.
ils font le buzz.
Yéen kan ngeen invité wul, dénigrer ko, summi ko ba mu set, gunge ko mu ñibbi?
Mais il faut rappeler également que il faut le buzz bi ngeen fa nekkoon tamit te sa émission nekk.
Waaw, justement. Waaw, kon jeex na, kon jeex na.
Alors léegi ñëwal ci information, ñëwal ci information people yi,
Waaw, kon jeex na rek, kon jeex na, kon jeex na vraiment. Maa ngi nuyu Jupiter Diagne bu baax.
ñëwal ci people bi.
Wut leen programme nag moo gën temps d'antenne 30 minutes ci ay xale yu ndaw, loolu baaxul.
Ayca ñëwal.
Sa plateau di wax ci ay xale yu ndaw yoo xam ne xam nga.
Jeex na nag bay, nañ leen baal, nañ leen baal, waaw, nañ leen baal.
Ah mais quand même ah jeex ah jeex na jeex na, kon jàllal ci leneen.
Ayca ñëw leen léegi ci information people yi.
Safia nee na ñu baal leen. Safia baal naa leen.
Kon jàllal ci leneen.
Ayca, ñu ñëw wax ci ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung. Bakary, ba mu mënee wan premier image bi, Bass Thioung moom nag dafa daal di réagir parce que moom itam nga fii kuñ fi tooñ nga réagir. Dañ koo daal di taxé daal de nit ku nga xamante ni li nga xamante ni noonu la doon feccee waru ko woon feccee, taxé ko de fake, ne ko li muy def ku am jabar du ko def. Alors noonee nag la daal di réagir, xamal leen ni góor jigéen du am jabar am doom benn ñaar. Nañu bàyyi wax yu ñaaw yi nga xamante ni dañ koy faral di yëkkati di ko teg ci boppu sénégalais yi. Ñetteel ba mooy moom il ne fait que son art et que yàgg na liggéey lu mel nii, mais à chaque fois li muy woy, li muy soxla, bu ko laajee da ko koy jox ba mu mat. Moom Bass Thioung nag loolu la daal, kàddu yooyu la yëkkati ci suñu naataangoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci presse en ligne bi. Ñoo wéyandi wax ci beneen bonne nouvelle bu tukkee ci international sénégalais boobu la di Diafra Sakho. Alors moom la di Diafra Sakho nag ñuy wax ni daal dinay takk soxna ni ki week-end bi. Image yi nag gis nañu ni mu defee le tour du net. Ki mu takk nag di rakk ci actrice boobule di Juliana Montero. Bakary, boo ñu mënee woon photo yi, yenn ci ay sénégalais sax dem bay wax ni moom moomu le di Diafra Sakho bii mooy ñaareelu jabaram. Amoon na jabar ba pare, mais takk na ñaareel.
Góor dëgg moom bala ñu koy xam dëgg, faaw nga am ñaar de.
Boo amee fit.
Ah ci bopp, mais man nag aw ma fit.
Boo amee fit. Man même man.
Ñëwal ci beneen info.
Keneen koo xamante ni itam wax nañu divorce am fan yi la ñu génn, waaye itam site internet yi def taxaw seetlu ci ab accouchement mu di Fama Thioune.
Sama bi rek yëpp aw ma fit.
Ñuy wax ni elle a mis au monde un beau petit garçon, moom Fama Thioune. Yenn site internet yi sax dem bay wax ni ba ñuy annoncé divorce am, certainement elle était déjà enceinte. Ñu koy félicité bu baax a baax, moom moomu la di Fama Thioune. Beneen drame itam bu nga xamante ni am na sur la société, dans la société sénégalaise, mu di ab directeur de société buy menacé rey ki nga xamante ni moom moo di jabaram, ba jabaram daal di koy yóbbu porté ko plainte. Ba mu ko porté plainte nag, ñu déglu message yi nga xamante ni moom la ko envoyé, ne ko fépp foo mënti nekk dinaa la wër, dinaa la porté plainte. Noonee la ñu ko daal di tëjee lu tollook un mois ferme de prison. Mu mel ni jamono ji ñu toll, boobu le directeur de société nekk nit ku ñëpp xam. Site internet yi wax nañu ne dinañu ci indiwaat ay leeral.
Ayca.
Ñu dem wax ci IBK, doomam jooju le nekk fële ca Mali, dëkkoon ci ab résidence. Wan nañ ñu image yi nga xamante ni noonu la ñu massacré këram gi. Site internet yi daal di koy tuddee ce qui reste de la maison de Karim Keita, nekk doom ci IBK. Mu mel ni jamono ji ñu toll, Malien yi du moins dañoo dugg ci kër gi daal di koy saccagé ba dara desatu ci. Du ñàkk nag image yi ñu ngi noonu di poursuivre. Gis nañu image yi, voilà, fii nii kër ki nga xamante ni doomu IBK boobu la di Karim Keita. Mu mel ni li nga xamante ni moom la ñu doon njort fan yi la ñu génn, Mouhamed, tàmbali na def ay résultat am.
Mali kay fi mu ne nii, fi mu ne nii fenn wóoratul ci Mali.
Mu di këru doomam boobu nga xamante ni daal dinañu koy saccagé bu baax a baax a baax. Ñu wax itam ci sortie surréaliste bu Ndella Madior Diouf bi nga xamante ni site internet yi daal dinañu koy reprendre. Mu di moom Ndella nee na Serigne Touba daf ko apparaître lors de l'installation de ses antennes de rajo. Mu mel ni moom lay di Ndella daal nee na ba muy installé antenne rajo yooyu le, Serigne Touba da koo daal di feeñu. Loolee nag le site internet yi daal di taxé de surréaliste ba daal di reprendre l'info. Mu nekk nag information bi nga xamante ni moom moo gën a suscité ay discussion sur la toile. Leneen li ci topp.
Léegi bala ngay ñëw ci leneen li ci topp, yow yaa demal ci Ndella yow.
Ah déet, dañ ko bindal man wax ko.
Dama bëgg xam bu fekkee ñi nekk ci presse bi ñoom mun nañ ma dimbali.
Ndella xam naa damay fay.
Bu fekkee presse mun nañu def prêt comme joueur yi ni ñu leen di abalee, parce que moom dama ko bëgg def mu dem ci Ndella quelque temps, Après nga ñëwaat.
Mercato foofu.
Waaw.
Waaw, bañuma lool.
Bu mercato bi ubbee.
Waaw, mais man mënuma Seet nag te moom ay seetkat la soxla.
nga dem ci Ndella après nga ñëwaat.
Ñu dem wax ci Bathie Seras itam, Mouhamed daal dinay def ay accusation yu grave jëmale ko ci compéram ya nekk foofule ca banlieue ba, ndax xamle na ni il a été marabouté par les lutteurs de Pikine. Loolu moo tax pratiquement mënatul amati combat, waaye itam loolu bokk na ci li tax mu am ay défaites yu bari at yi nga xamante ni moom la ñu génne. Lii itam bokk ci information yi nga xamante ni moom la ñu gën a reprendre sur la toile. Leneen lu ñu reprendre itam di ki nga xamante ni moom moo di maître El Hadj Diouf. Alors maître El Hadj Diouf nag daal dinay def une grande révélation, wax ni moom dafa amee woon feebar boobu la di coronavirus. Bi mu ko amee nag ci la daal di confiné boppam laata sax ñuy wax waxi confinement. Yemul foofu rek, dem na sax bay wax ni moom murid sadix la, waaye atum ren mi du dem fële nga xamante ni moom moo di Touba ndax bëggul exposé boppam à cette maladie. Dem sax bay sàkku ci sénégalais ask ñu toog bañ a dem fële ca Touba, Mouhamed.
Dégg naa xale yi.
Ah mais choix am la, nañ ko nangul rek.
Mais moom bu mu wax kenn bu mu dem. Moom bu mu dem, am na droit bañ a dem moom. Mais na ko jàpp mu téye ko ci xolam, mu toog këram màggal, mais pas nga publier que ni waaw, pas nga publier que ni coronavirus bi nangam nangam pour aar sama bopp du ma dem Touba. Te yéen tamit toog leen seen kër.
Aussi lan moo tax mu bàyyi ba wér di ko soog a déclarer? Parce que en général boo amee Covid rek da nga ko war a déclarer pour ñëpp ñi nga xamante ni duggoon nañu en contact ak yow, ñu bàyyiwaat seen xel ci seen bopp ak lu ci mën a am daal. Moom maître El Hadj Diouf loolu la wax. Ñu ñëw ba tey wax ci ah.
Dafa jiite daayira xanaa.
Daayira du jëwriñu daayira. Bokkut ci daayira.
Waaw, yéen ay wax de maître
Du man maay wax, man moom man maay wax. Man moom maay wax ak maître directement. Waaw, voilà, mais bu mu wax kenn bu mu màggali. Moom bu mu màggali na toog këram, mais bu mu wax kenn bu mu màggali.
Ayca na fi léegi.
Moom nit ñi ba wax leen bu mu màggali.
Mbaye Diagne, non plutôt Mbaye Niang, nekk international sénégalais, moom nag daal dinay accueillir son deuxième enfant, kooku tudd Farel, juddu niki barki démb. Moom nag ci page Instagram moom la ko daal di annoncé, wax ni il est très heureux d'accueillir son deuxième enfant. Alors photo Demba Guissé itam yi nga xamante ni moom la xëblu woon ba xëpp def yaramu neen duggoon ci benn baignoire, daal dina ñuy révéler la face cachée derrière ces photos. Loolu nag nekkul woon leneen lu dul tournage de clip boo xamante ni Je t'aime la tudd, moom Demba Guissé doon ko amal. Ñu ñëw peut-être jeexal ak ñaari vidéo yi nga xamante ni moom mooy buzz du net, mu di vidéo bi ñu xëyee diggante démb ak tey, ñaari présentatrice yu nekk télé bi nag leerul, yu nga xamante ni xulloo nañ ba xeex ba daal di xëccante ay greffage. Nañ ko dem seetaan ñëwaat pour yeggali ak vidéo bi ci des jeexal.
Fekkee déwén ba déwénati ñu daal koy fekkewaat ci jàmm ak salaam.
Réalisateur yéen laay ko kii kañ la may bàyyi man ma wax. Moom dafa mel ni émission bi moom moo ko moom topp ci tarala rek.
Bébé, bébé, bul yàq émission.
Non, sànq ba tey bu dëgg fa nekkee fii dañ koy wax sànq Non, xam nga lan la, wuy ma.
Waaw, ba tey rek.
Mais nga may ko mu wax.
Non, duma daf maa war a may ma wax, topp di wax nii rek moom.
Su noppee nga wax.
Xam nga lan laa bëgg.
Émission bi moom ko moom kase.
De wuy ma Betty, damaa bëgg nga may ma sama jàmm. Yow li ma toppee dinaa ko xam. Yow li la yow may ma amoo loo wax. Wuy ma, ma xam nga ne nga ne émission bi ma dama def émission ba mu Waxal.
Lenn da laa la xamal. Gis nga fii jigéen ñi fii nekk ngay toog seen digg bopp yi. Man ko nangu boo ma naree photo dama lay dóor ba toog sa kaw.
Waa nañ xool ba xam dëgg man di ma dóor man jàmm.
Eh, yéen da ngeen maa bëgg a i
Doy na waar de.
Voilà, ñoo ko gisandoo Mohamed. Turu télé bi nag leerul, mais xam naa site internet yooyu di def direct la ci benn direct daal émission bu ñu doon def. Ñii nag deroon nañu wane may de. Deroon nañ surtout que kenn ki béti béti la tudd moom, à tout moment ki ci des mën a tudd maman.
Man dama jàpp, man dama pour man sax maman ak Betty la. Est-ce que soppale ko yi, mais sauf que ni ñoom nag duñu xuloo, duñu xeex yi tamit. Donc mu ngi noonu.
Waaw, ñoom dañoo
nga jàmm moom dafa am ci kër gi.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Lii nag bokk ci vidéo yi nga xamante ni moom la ñu gën a reprendre sur la toile. Bi ci mujj nag moo di vidéo Ouzin Keita bi rek ak Biggi ak 100% Buzz. Gis nañu itam ni ñu ko.